Bëgg ñëw fii, ndax bari na Sénégal ñu bari ñoo xam ne neen dañoo découragé ci affaire ñaan, dañoo découragé ci affaire sëriñ, ndax ñoom ñëpp a yem. Léegi yow ñi yemale ñëpp ci sëriñ yi, yow lan nga leen di wax?
Xam nga lu ko waral? Da ngay dem ci sëriñ mu lay laax loo amut wala loo monta fay. Sëriñ yi nañu yërëm jaam yi.
Wala nga gis ku mën a mocc bopp rek attaqué
Déggoo li ma lay wax nii. Nit yi la ñu laaj nit yi lu ñu mën a fay. Sëriñ lii du affaire du wut alal. Affaire dimbali nit yi la. Bu nit ñëwee ci yow, lu mu am doyloo ko. Bu mu amul dara nga dimbali ko te Yàlla tax. Loolu moo ñu yàqal ñun. Au lieu ñu jaaral mbir mi yoon, da ngay yeew bëgg amee ay millions ci kaw sëriñ dong dong dong, jaru ko.
Am naa benn xarit boo xam ne nii mës na wax lu mel noonu, nee na am na benn sëriñ bu mu doon seetaan ci télé bu mën a faj ak affaire yooyu noonu, mu wax ne képp ku bëgg ñëw ñaan da ngay ñëw mu ñaanal la, moom laajul dara, day def ngir Yàlla. Léegi moom nee na mu jël ay coordonnées, bi mu ñëwee ba foofu la ko waa ji wax rek, moom daanaka fayoon ko sax moo gën a noppale.
Waaw, man
Léegi yow, ndax yow yooyu noonu da nga koy def wala?
Ñaan li nit bu mu ñëwee ci yow, doo ñëw joxee sa ñaan noonu rek. Ku ñëw si yow kay dana am lu mën a jox, mais bul teg nit ki lu mu attanu.
Dëgg la.
Man boo ñëwee daa ma fay. Ndax loolu moom ci lay liggéey.
Waaw.
Mais nag nañu waxante dëgg. Léegi ay nit ay millions, ay 500 000, 300 000, 400 000, te yow xamoo sax ndax yow boo fi jógee daa reer. Loolu mooy lan?
Loolu doy na
Nit da ngay dimbali jaam yi. Man de ku fi ñëw, wallahi wa taala, boo amee ñaari dërëm boo ñëwee ma jàppale. Man loolu laa gëm. Ak loo boo amul ma seet li mu mën ma dimbali.
Loolu de daana dëgëral ñaan, waaye di ñaanal nit ki teg ko loo xamante ne moom benn su demee sax balaay am aajo boobu mu lay jox daanaka lu bari day xaw a yàqu.
Déedéet, man fii ñëpp laajteel ñi ma xam Yëpp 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 yëpp, boo ñëwee fii, boo ñëwee loo joxee man amul problème, wax ma sa soxla rek man, parce que soxla nit yi ñu ëpp solo alal bi ñu lay jox.
Dëgg la.
Loo ci am rek na la doy. Ndax sëriñ bi tamit dëgg-dëgg ñun dañu ko donn. Fekk sunu waajur di ko def. Sunu waajur si néegu ñax la ñu dëkkoon. Tey jii yaa ngi fekk ci immeuble nga ma fekk. Sama maam amul woon immeuble.
Dëgg la.
Amuñu woon dara. Tey maa ngi sant Yàlla. Kon man lan li ma am doy na. Li ma am, wallahi wa taala, doy na ma man.
Dëgg la.
Du ma teg nit mukk lu mu attanu. Ñaanu ma ko Yàlla. Wóor na Sëriñ Tuubaa, ñaanu ma ko Yàlla. Soxla bi fi waaye indi, damay ñaan Yàlla sëñ bi jàppale ma ci ngir Yàlla ma aajoom faju. Mais du problème alal, du problème jaaral fii defal ne doo déet, yooyu baaxul, yooyu baaxul, yooyu.
Kon nag mbokk yi, ba tey ñu ngi ànd ak Serigne Sall nekk fii ci Nord Foire en face Brioche Dorée bi. Képp ku bëgg jokkoo ak moom da nga koy oo ci numéro bi moom nga xam ne 24 heures sur 24 day tàkk, 77 514 81 61. Di nit ku baax comme ni mu ko waxee, ndax avant ñuy jëflante ak moom am na ñenn ci ay nit yu ñu gis, mais seede bi yëpp benn la, ndax képp koo xam ne ni yaa ngi yëngu ci wàllu ñaan ci lu ëpp 32 at, yaakaar naa doonatul caaxaan 2 at rek.
Am na ay fas yoo xam ne tamit.
Ay fasu lan?
Fasu ndigg yoo xam ne dama koy liggéey.
Yaa ngi wax
Woñ bu xonq ak woñ bu ñuul ak woñ bu weex.
Yaa ngi wax problème mu jamono nag.
Waaw kay. Gis nga fas boobu bu ma la ko takkalee, wallahi wa taala, bu la nefee defal yaramu neen, fu la nekk jaaral. Du dumm, du liggéey, du cat, du lamiñ. Fas dama koy defar. Waaw.
Te maanaam noonu la mel ci ndigg.
De yow na neex si ndigg rek. Fu la neex demal. Fu la neex demal. Nit mënu la cetu wala nit mënu la jox liggéey bu bon, nit mënu la def dara.
Mais Serigne Sall, fas boobu nga wax, fas boobu nga wax mooy jamono fi mu nekk.
Waaw, fas bi far suba teel laa koy liggéeyee. Suba teel ba mu jullee suba ba pare ci lay fas fas yooyu. Fekk jant tàngagul. Boo ñëwee ma jox la ko, sooba Yàlla boo ko takkee moom mucc nga ci ay affaire satan yeeg yi bon yeeg yi nga xam ne feebar yi di dal nit yeeg yëpp du la dal.
Fas yooyu boo demee ba di ko def, ci yenn bés lay yemoo nga koy def?
Waaye lu ëpp nag samay liggéey, bésu àjjuma duma ci liggéey. Waaw, mais lu dul àjjuma, boo wootee di lay programme ñu defaral la, boo ñëwee nga jël ko. Waaw, incha Allah.
Patient yi ñoom heure bu leen neex ñu ñëw, bu dul àjjuma daal.
Waaw, bu dul àjjuma daal, heure bu leen neexee mun na ñëw. Waaw, mais bésu àjjuma moom damay noppalu, day am ay ñaan yi may def, du ma am jot bi trop.
Waaw, ba tey ñu ngi ànd ak Serigne Sall, ndax dégg ngeen ni mu ko waxee, nee na lu dul àjjuma dina ko liggéey. Kon nga xam ne jox na lislaam ak jaamu Yàlla cër, ndax ab jullit su demee bay faj bàyyi xel benn bés, mooy bis bi nga xam ne ni mooy Bésu aljuma mu ne bés boobu du ko liggéey. Da koy toog def ci ay jeexintal digganteem ak boromam. Loolu ak sant Yàlla la. Loolu tawfeex lay doon.
Te tamit man lay tegtal lenn. Sunu mbokk sëriñ yi, nañu di jaamu Yàlla.
Suñu mbokk sëriñ yi.
Waaw.
Ah, duñ jaamu Yàlla.
Waaw, nañu di jaamu Yàlla. Xam nga lu tax? Gis nga yii ñuy woote jinne ak yooyu yëpp, jaamu Yàlla ko gën.
Dëgg la de.
Nañu di jaamu Yàlla, di fonk waxtu Yàlla yi, di jéem a def lu baax. Gis nga alal gi ak yii ñuy ñoddi yëpp, fii ci àdduna lay des.
Mais loolu Loolu doguma la sax, Serigne Touba mu ngi koy wax, mu ngi naan jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla moo gën lépp.
Soo jaamoo Yàlla, lépp topp la. Soo ragalee Yàlla, lépp ragal la. Waaye bu fekkee da ngay dund ci àdduna bi, bëgg ko teg ci ay wuruj wala naxaate wala tappale, lépp looy def dina fés. Waaye du am njariñ, du am résultat bu baax.
Loolu daal baaxul. Man daal sopp naa daal, lépp looy def, yow mii di ñaan, sama mbokkub sëriñ, bu waxtu julli jotee demal jàpp julli. Dil fàttaliku dee, di ragal li ngay def ci àdduna. Alal bi ñuy jël, nañu seet ëllëg dañuy weet ak sunu boroom. Ëllëg dañuy weet ak sunu boroom. Fii àdduna la rek. Nañu seet sunu diggante ak sunu boroom. Nit ki jaxle ñëw si yow, boo mënul bay ko mu dem, bu lekk alalam, bu ko wax lu mu gu loo gumul. Loolu daal.
Mais gars yi, est-ce que ñu ngi xalaat loolu ngay xalaat yow?
Man daal loolu lay xalaat man. Man damay xalaat daal, man ci sa wàllu bopp. Nañu seetaat sunu bopp.
Ba pare gars yi dañ lay laaj ay avance 300 000.
Man de laajoma kenn avance. Waaw, laajoma kenn avance, ndax li may wax man jëma ci déggu. Dem di laaj ay 300 000, yow kii, yow 300 000 ko 300 000 mooy lan? Du dara, du dara. Boo taseeg nit ku baax sax mu may la 300 000, yow pexeel bay nit aaju nit ki la faju.
Bu xolam seddee rek.
Waaw, xaalis bii du dara. Na aaju nit ki faju rek. Waaw, mais da encaissé ay nit, yow nga nekk fii, kii nekk Europe, nga wonee sa bopp.